Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Maa ngi lay fay.
Nam naa.
Maa ngi lay fay, nam naa la yow it.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Lamb fan yi gis nañ benn phénomène bu fi am. Mën nañoo wax ni quatre derniers combats yi wala trois derniers combats yi, commençant Modou Lo, Siteu. Gis nañ barki démb Siteu bu anti ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye. Ñu gisaat Diop 2 Mor Kankang ci li nga xamante ni moom mooy ci avertissement lay jeexee fan yi. Nan nga gisee loolu?
Waaw, mais jeexee ci avertissement, victoire la, parce que dañ ci d'accord ci texte yi d'abord. Nit lépp lu mu signé ne ànd naa ci, buñ ko ci attee, waaw, mais loolu yoon la, oui, yoon la.
Mais xale yi fan yi nan nga leen gisee seen bëre? Léegi gis nañ léegi xeex ay laaw, xeex bàyyi bëre. Parfois nit ne dama lay tuur ba nga tëdd, indi li mu wax sans jàppante, lamb ji jeex avertissement. Ba tey question boobu day ñëwaat.
Waaw, mais bëre dóor la ñu wax. Waaw, bëre dóor, ku ci ne avantage bi la bu lay may rek da nga koy exploité. Bu xeex bi laajee xeex nga xeex, bu bëre bi laajee bëre nga bëre. Mais li gën a am solo mooy bëre. Et puis jàngi bëre, xam ni ñuy bëre, bëre ak dóor. Xam nga booy jàngi dóor, boo dee da ngay jàngi xeex, li nga war a njëkk mooy jàng mooy moytu. Xale yi nañu jàng moytu ba pare doog a jàngi dóor. Boo mënul moytu, mënoo dóor. Bëre dóor la ñu wax. Bon, combat yaa ngi jeex par avertissement, c'est normal, parce que tamit stratégie la ci combat, mënul ñàkk ci làmb. Mais daal li ma mën a gis daal mooy espoir yi, ay révélation ñi ngi ciy génn bu baree bare bari bari. Et puis ñi ngi mobiliser mobilisation boo xam ne mbër yu mag yi mënuñu ko. Te loolu nag dañ ci war a wax. Loolu combat Fallou bi keroog, vraiment xool yëpp dafa sedd, day xam ne stade bi vraiment xale yaa ngi mobiliser. Loolu nag dañ ci war a bàyyi xel, dañ ci war a bàyyi xel, parce que mën na dem ba indi billetterie bi ñëwaat ci promoteur yi. Nga xam ne boo amul sponsor yi, billetterie bi fay la. Mënuma comprendre nga dem fële Grand Théâtre fay billet 5000, te fii ay billet 2000, 3000. Non, lamb dafa war a dépasser loolu, dafa war a dépasser loolu. Fukki combat, fukki spectacle, te yow benn artiste ngay am. Waaw, te fii di nga am fecc, di nga am woy, di nga am bëri, di nga am xeex, di nga am boxe, di am lépp. Mais attends, am na billet yi nag war nañu xool fu muy war a commencer, oui.
Nan nga gisee benn phénomène Diop 2?
Waaw, xale la bu jara encadré, xale bu jara bàyyi xel la. Li ma neex ci moom nag mooy discipline am. Waaw, xaw ma ko, defe naa ñaari yoon laa seetaan combat am, mais gis naa ci moom discipline de lutte, surtout discipline de lutte, c'est très important ci mbër, te am na ko, am na ko, waaw.
Ak Mor Kankang nan nga ko gisee ñoom ñaari mbër yëpp?
Man nag bu ma la waxee dëgg, bëgguma woon kenn daanu. Ñoom ñaar yëpp bëgguma woon kenn daanu, bëgguma woon kenn laal suuf.
Ndax liñ def stade.
Li leen def seen ginnaaw, man sama yaram da woon daw. Dama ne Mor Kanka mi bu daanee nu muy defa xale yi, Diop doo bu daanee nu muy defa xale yi. Yàlla indil ma nag ñu mu jeex par avertissement. Voilà, man de vraiment ñaari xale yi. Et puis Mor aussi phénomène la. Mor Kankan phénomène la. Xam nga lu mu boole? Artiste ak mbër. Artiste la, mbër la. Xale bee nag discipline de lutte am moo ko génn ci Mor Kankan. Mor Kankan boo amul discipline de lutte mën na la dugal ci rythme am, te rythme am neexul maîtriser, waaw.
Quel avenir pour Sa Thiès?
Sa Thiès dañ ko war a dañ, mais Sa Thiès bu mu yàkkamti, bu mu yàkkamti, metti na rek pour toog ba léegi bëriwul, te dafa war a bëree. Diggante moom Modou Lo dañ ko war a ficeler, te Modou Lo ci boppam, Modou Lo ci boppam, Modou Lo dafa war a jël Sa Thiès.
Kon validé nga loolu?
Ah oui, Sa Thiès dafa war a bëreeg Modou Lo, war a bëreeg Modou Lo, te mooy yoonu lambam.
Mooy yoonu làmbam. Attention, ku roccul mbëtt fóotal bar. Waaw, ku roccul mbëtt fóotal bar.
Kon Balla Gaye Modou Lo bi ñuy wax.
Balla Gaye Modou Lo, je ne pense pas. Je pense que Balla Gaye Siteu xëy na moo ëpp coow.
Mais gis nañ tamit, est-ce que nekkul ni Balla Gaye Modou Lo, ndax gis nañ Siteu ak Balla Gaye ñu ngi ko doon dox, mais affaire bi dafa mel dafa amaat stand by, ndax ñu ngi dégg ay coow ka ni Balla Gaye ak Modou Lo combat boobu.
Waaw, loolu nag ci promoteur bi lay des. Combat yi ci promoteur rek lay des, ndax xam naa ne mbëri moom li ñu bëgg wax nañ ko. Waaw, kon ci promoteur bi lay des pour mu ficeler ko. Defe naa ñi ngi ci ñoom. Waaw, Alburax ñi ngi ci. Waaw, kon je pense que Siteu Balla Gaye dafa gën a vivant Balla Gaye Modou Lo. Waaw, dafa gën a vivant Balla Gaye Modou Lo. Modou Lo processus bi li mu amorcé nii na ko continuer. Te Sa Thiès nag ku fóotal, ku roccel mbëtt fóotal bar. Waaw.
Mais Tapha Tine, lan mooy problème Tapha Tine? Kon ni nga ko doon waxee, mën na bëre tey làmbam gis nañ dafa mel dafa tëju.
Waaw, na dellusiwaat rek. Tapha Tine ci làmb ji la bokk. Na dellusiwaat te nangoo bëri xale yi nag.
Xale yi combat ak Sa Thiès ñu ko doon dox.
Waaw, na nangoo bëri xale yi. Mais combat la ba léegi, ba tey combat la. Combat ma Moussa Ndoye combat la.
Moom Sando.
Combat la. Moom Moussa Ndoye combat la. Tapha Tine Moussa Ndoye combat la. Moussa Ndoye bu mënul bëri Tapha Tine da tekki ngemam. Waaw.
Mais Tapha Tine, est-ce que ni mu bañee Sa Thiès tamit ñu ne Moussa Ndoye?
Non, bañul Sa Thiès. Xëy na la ka dal kër Balla Gaye xëy na moo dalatul xelam. Te it def naa ay mbokkam seen xel dalul foofu. Waaw, je pense.
Boy Niang waroon na bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, blessure bi loolu nan nga koy dégg?
Waaw, blessure nag xam nga comme dafa jóge ci défaite. Waaw, balaay jël combat bi na dem ci lu wóor. Waaw, dafa jóge ci défaite. Dafa jóge ci défaite ak Modou Lo. Te bul fàtte le premier janvier la woon, mu war a bëriwaat le premier janvier. Waaw, bul fàtte ni Boy Niang mooy mbëru premier janvier yi. Waaw, kon comme dafa blessé vraiment mu bàyyi ba wér doog a affronté ki muy affronté, ndax ki muy affronté, attention, Reug Reug, attention, am na combat.
Am na combat Gris Bordeaux Zarko.
Ah oui, Boy Niang am na combat, am na combat. Waaw, combat la. Bul fàtte ne bi mu bokkee Ada Fass fii, bi mu ko bokkee Ada Fass dafa joxoñ Gris Bordeaux ne ko su ma paree ci kii ci yow laa jëm.
Waaw,
Waaw, da ko waxoon. Xale nag bu la nee dinaa la dab ba dab la, war nga bàyyi xel ne am nga combat.
mais combat boobu kan moo war a ëpp lu mu exploité?
Ku ëpp?
Lu mu exploité ci nag?
Zarko. Mais Gris lu muy prouvé ti? Attention. Xam nga Gris actuellement mi ngi à terme. Te bu doon sagoom xam naa ne wóor na ma ne xale yi ñëw furli ko. Rakk jaa ngi taxaw. Kii ngi taxaw, ñoom yeneen mbër yi, xale yi ñi ngi taxaw ci ginnaawam. Attention, attention, parce que ñi maaseek Zarko ñi ngi biir këram. Attention, ñi maaseek Zarko ñi ngi biir këram. Waaw, kon Zarko moo war a ñëw prouver devant Gris Bordeaux. Waaw oui, moo war a prouver devant Gris Bordeaux. Waaye nag mi ngi ak un lutteur boo xam ne toujours xam na nu muy laqar cee combat ba génn ci. Attention, Gris mën na sax bëre combat boo xam ne dañ koy daan mu am ndam, parce que da dul tricher. Du mbër muy tricher nag. Kaay ma wax la loo ko mën a waxal, du mbër muy tricher moom Gris Bordeaux. Moo tax léeg-léeg ci lan la jóge ci defet.
Waaw,
Waaw, jóge fa am combat. Attends.
Diène Kaïré Fils de Balla,
Ah, Diène moo am combat. Waaw, Diène moo am combat.
am na loo ma waxoon dox nga ni Diène moom
Mais Diène, attention, Diène ñan la maasel ci làmb? Ñoom Siteu fu ñu ko bàyyi?
si te combat Siteu Diène ñi ngi ko doon
Moo bébé Balla mii dañu tolloo. Déedéet, ñi Diène bëreel bébé Balla bëriwul ak ñoom. Te kaay moo la bébé Balla mbër mu fils de Balla taayu mbër yu mag yi la yor. Te dafa bëgg a jàll dem. Dafa bëgg a jàll dem, mais Diène mooy problème, moo am problème.
Diène lu ko war ci combat bi
Mais daan moo ko ci war. Fils de Balla bu daan mu daan mu daan ñu daan ko. Moom match nul sax arrangé na ko.
moom Diène
Déedéet, Fils de Balla moo gën a féex ci combat bi. Diène dafa nekk ci combat boo xam ne défaite interdite. Défaite interdite. Défaite interdite. Waaw, défaite interdite.
Thiat Daouda Fall ama neex.
Daouda Fall combat bu neex la. Daouda Fall ndaanaan la, mbër la. Di doomu Daouda Fall. Te bëre kat la te ndaanaan la. Yaa ngi dégg? Waaw, ndaanaanu mbër la. Dafa mën a bëre. Waaye mi ngi dajeeg mbër moo xam ne xam nga ama neex ci ku mu ay ci mbër muy lukkuku.
Ah, ci mbur muy lukkuku.
Lukkuku. Mbër muy lukkuku la ay. Maanaam mbër moo xam ne dafa bëgg a génn ay morom, bàyyi fi ay moromam. Laajal bébé Diène, laajal booy bawol. Waaw. Caatu Daouda Fall na laaj ñooñu. Waaw way ak booy ñaa bi muy bëgg lukkuku. Attention, dafa ay ci xale buy lukkuku de. Te nag defe naa ne bii mooy dernier combat ak xale yi.
Waaw, ama neex am na ñaa bu ndaw.
Waaw, normalement parce Parce que dafa war a dab gars yi. Waaw, ñoom ñëpp dafa war a dab gars yi. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne nag mooy Caatu Daouda Fall da Balla Gaye rek la may jox. Bi Balla Gaye di débuté. Bëre day bëre. Te lu mu jàpp mën naa bëre loolu. Waaw, moo tax ama neex aussi nag bàyyi xel ci loolu. Waaye ama neex it, ah, damay wax de, xale bu ko jëppul doole mënoo ko daan. Waaw, pour nga daan ko day jafe.
Jackson Junior fan yi lan mooy problème am? Jackson mee na bu Géejawaay.
Jackson.
Bu rek Lac Rose.
Ah ok, bu mu
Fan yi ndeysaan ba tey combat am ak Quench ñu ko doon wax ay yeneen.
Waaw, bu mu yàkkamti Jackson, bu mu yàkkamti, ci làmb ji la bokk. Yàlla la bokk. Jël bi mu mujjee daanu fii, jëlu mbër la, jëlu mbër la. Lac Rose ku mu mënul daan? Lac Rose mën na daan ku ne. Bu leen fàtte, Lac Rose dafa def retour de zone pour defarwaat jóg. Xale yi muy jël warul bëre ak ñoom.
Ay ñoom Liss Ndiago.
Warul bëre ak ñoom. Mais nag fa mu jaar la moog Zarko. Gis nga Zarko, retour Zarko gagnant la. Te Zarko bu jógee ci Gris Bordeaux, bu ci amee ndam dootul laal xale. Ama neex bu jógee ci caatu kii dootul laal xale. Kii nu mu tuddee, comment il s'appelle? Déedéet, la kii de face bi. Kii non, ki nga tuddoo léegi. Kii, comment il s'appelle encore? Déedéet, kii bëre Liss Ndiago.
Lac Rose.
Lac Rose bu jógee ci xale yi dootul laal xale. Ñoom ñëpp kay mu wax la, soit xale yi daan leen ñu desaat ci xale yi, mbala ñu daan xale yi bàyyi xale yi. Foofu lañ toll. Muy Zarko, muy Amaneex, muy Lac Rose, ñii combat yii la ñuy tàggu xale pour mën a yegg ci kaw. Parce que mais attention, ñi anu Siteu, xalo Siteu fi mu bàyyi Zarko, mais Siteu phénomène la. Siteu fi bàyyi ñëpp. Ku mu ne moom laay bëreel, kooku koy bëreel.
Moo koy joxe en même.
Mais li ko may mooy yoon bi mu jaar ba ñëw, yoon bi mu jaar ba ñëw. Te Siteu, non, c'est-à-dire Siteu xale la boo xam ne bii nit ñi dañ ko war a comprendre. Dafa am lu muy dund. Waaw, li muy dund nag foog nga xam ko. Boo ko xamul ci moom, peut-être mën nga ko classé ci benn côté boo xam ne bii newul foofu. Waaw, newul foofu. Man li may wax lu ma xam la. Waaw, man xale la boo xam ne bii phénomène la ci làmb. Day ñëw ci ay jamono. Mbaye Guèye nii la meloon, Mbaye Guèye nii la meloon comme Siteu, dëkk ci ghetto, xale yi gëm la, population bi gëm la, loo wax loolu la ñuy def. Attention, loolu bon martaba la ci làmb sax boo koy wax. Waaw, am na martaba ci làmb boo xam ne Mbaye Guèye amoon na ko. Waaw, Mbaye Guèye nii la meloon ak Fass. Boo gisee ñuy wax Fass, Mbaye Guèye. Boo gisee ñuy wax jàmm gën Siteu, te pourtant jiitu fa. Anu ñoom Nees, anu ñoom Tidiane Faye, anu ñoom Nangam, anu xale yooyu, anu ñoom nu mu tuddati, comment il s'appelle encore? Bu waay yow bari na sentel ay fëgg la, anu ñooñu.
Ay nees.
Anu ñooñu. Mais moom mooy phénomène bi, mooy phénomène bi yàlla ko defal. Muy xale boo xam ne nag moom laay wax na ko nit ñi comprendre bu baax. Waaw, comprendre bu baax li muy dund la. Waaw, te li muy dund, ku koy dund fu ne fa ngay dundee toujours, looy def da nga leen ciy sóoraale. Waaw, li am solo ci moom mooy li muy def ci da ciy sóor jàmm gën, te c'est très important, c'est important. Siteu def na loo xam ne, ah, xam nga ànd ak nit lu ne ngeen def ko, mu génn àdduna, nga jënd suuf tabax ko, jël yaayam dugal ci. Attention, yor kër ga. Loolu Siteu def na ko ci laps de temps. Kon waaw, moom laa la wax. Waaw, noonu la. C'est bon, xale la boo xam ne fi muy dund xam na fi muy dund fan la. Waaw, fi muy dund nag nit ñi ñoo ko war a comprendre ci loolu. Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Sama xarit.
Jërëjëf.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.